Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Boo ma waxee sa at rek tuuti dinaa la ñamal, waaye tey seet yëkkatiwu ma woon ne, mais boo ma waxee sa at rek ma ñamal la tuuti. Du ma xool sa loxo ndax du ma seet ci loxo, ci âge laay seet ak pétaaw ak ndox.
Ah bon?
Waaw, ci chiffre âge.
Indil ma ndox.
Âge lay indi, wax ma sa âge, wax sa âge rek ma briefing la ñu continuer émission bi ndax mi ngi guddi et que dama am ay gan ci. D'accord, bul wax dara, yow suma classe de guerre nga. Ndeysaan. Waaw, mu ne fii may wax ak yow, mu ne buntu yu tëju ci yow Ndeye Gueye ci at yi nga ma wax, ndax comme ci télé la ñu nekk bëgguma ko wax oralement, mais dégg nga ma ko, dégg naa ko. Ok, voilà, dama ne fii ñuy waxee nii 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 temba say buntu dafa tëju, da nga umu benn. Ñaareel bi mu ne say mbir dafa dëggal. Ñeenteel bi mu ne da ngaa war a togg ñeenti booli laax, da nga koy tegale ñaari altine, benn alxames, nga togg ko, taaj ko, saraxe ko ay kilifa. Yow rawaanu kilifa nga yor, say mbir ay kilifa ñoo ko yor, ay say sarax, saraxu ñam moo la yor. Ñeenteel bi na nga génnee meññeenti, maanaam dugub bi suuna, na nga génnee sa at, maanaam sa jëmm ji ngay dem nga pesé wu ci poids ba xam ñaata ngay pesé ci poids, nga génne ko dugub bi suuna, saraxe ko. Da nga koy def juróom-ñeenti pàcc, neuf parties, nga joxe ko ngir Yàlla musal la. Coow topp na la, cat topp na la, balaa yàgg mooy di nga dégg coow lu rëy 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 rëy, ngi ko dégg coow lu rëy.
Baatu doon ci man.
Yow sa entourage du ci génn, mais góor lay doon, day am coow lu rëy, coowal kaso di nga ko dégg wala coow lu ñëpp di dégg. Dégg nga wax ji loolu, bu fekkee dégg nga ko rek, après ñu ne continuer leneen. Dégg nga, kaso baa ngi noonu taxaw. Léegi bu ko defee, waaw, vous les internautes, ñu daal di continuer ci âge bi. Ndey moo tax man du may bëgg a seet di oralement, damay bëgg a jël nit ki hors antenne parce que la may wax dañu ma koy dee, ci âge laay seet. Ayca. Waaw, mi ngi noonu kaw, mi ngi noonu, wax naa ko ndegee jug na daw émission, mi ngi noonu vraiment, parce que mi ngi noonu, nee naa leen man yaay Faa bu ñuul du ma lu ñu làmbaatu, jàng ma pettaaw langu ataaya, waxuma waxi picc, waxuma waxi dof, lii ma lay wax lu wér la te daa ci teg sa bët fan yu néew di nga ko dégg, coow lu rëy boo moytu sax mu doon lu média yi xam. Kon mbokk internaute Feeling Dakar, je vous donne rendez-vous prochainement parce que waaw, deuxième partie dinañu ñëw, dinañu jël pause, dinañu ñëw. Ndeysaan, waaw, ayca Doudou nga coupé fële.
Fi ma toog nii ci lañ ma envoyé lien wu benn xarit, benn gayen bu ñu bokkal koñ, suñu koñ la dëkk. Li ma daw jóg de, damaa tiit moo tax, ndax dafa am lu ma tiit moo tax ma daw jóg. Ah, maa ngi jéggalu mbokk internet yi. Yaay Fall, yow doy nga waar de ndekete. Waaw, maa ngi nuyu sama benn xarit, ah, suma benn frère Amadou Diallo, borom Chine, borom Jakarta yi, ah, borom Chine, borom pièces détachées yi. Maa ngi lay nuyu baax, mbokkum ndeyum Wally Seck, bëggoon Papa Thione ba bëgg a dee. Ah, sama tukkulóor bi Amadou, nuyu naa la bu baax baax, di la nuyu, di nuyu soxna si, di nuyu xale yeeg ñëpp, di la ñaanal jàmm. Yaay Fall, yaay Fall, yow ndeke garaaw nga ah.
Déedéet, Yàlla sama borom xam Yàlla bi ma sax xanaa ma gën a garaaw ñëpp. Yàlla moo garaaw, mais du man, man du ma dara, mu tus jàmm Yàlla rek la, du ma dara, Yàlla rek, jàmm Yàlla rek la. C'est-à-dire rek Yàlla rek mooy xool ku ko neex mu def ci moom lu ko neex, voilà. Mais ci suma doome nit ki moom ci lépp loo nekk rek, ci la la ci Yàlla may ak la nga jéggaane ak la nga jàng, da nga fexe ba kenn bañ la caa mën. Waaw, boo ko mënut bàyyi defi leneen. Waaw, mu ngi noonu.
Yaay Fall, ñaata ngay seete?
Vraiment, bon, loolu est-ce que c'est est-ce que.
Si, parce que am na ñoo xamante ni dinañ bëgg nga seetal leen.
Waaw, Sénégal fii nag maa ngi seete 11 000 francs laay seete Sénégal. Waaw, bu ñu ku newul ci réew bi 50 euros, loolu yaa ngi koy, maa ngi koy seete yàgg, mi ngi bëgg a yàgg nag loolu.
Eh Yaay Fall, man du ma sa morom de. 11 000 francs pour lan?
200, waaw.
200 ak fii ñu toll.
Seet dafa métti.
Non mais xanaa defatu leen te Yàlla tax.
Ndege bu ma tëddee ñu may xoj wala nga ñëw, yow mi doon cedd comme man, nga ñëw ma seetal ak sa ponkalu maamu rab, yow nga ñibbi, ma war a tëdd nelaw, may pëkk-pëkk, war a tëdd jàkkaarloog sama góor gee sëy sëy bi ku ndeem sëy jaamu Yàlla la, du ma nelaw guddi, may ma du ma nelaw guddi, war a génne samay sarax, man génne waa la yow mi ñëw ci yow. Xanaa mën a seet dafa garaaw, moo tax sëriñ si ñuy sëriñ sëriñ li ñuy foyee, c'est très dangereux. Xaalis nit yi lekk noonu te doo seetal nit ki wala doo ko jox garab bu baax, c'est dangereux. Nit day ñëw ci yow fekk si la sax yow seet gis nga seetkat yi wala sëriñ yi bu ci ñee kenn ñëpp sonn, ka cay dawal ranse ak jasneer ak yëpp a ci yem, ñoo ñëpp a sonn, kenn amu ci conscience, doo nelaw guddi. Xam nga lu tax nit dina ñëw ci yow di la seetloo ndey, fekk dafa ñëw di yebbeeku si. Daa am nit ni sëriñ dañ koy yebbeeku, nit day ñëw yebbeeku si, nga seetal nit ko pare mu yebbeeku la, lam yan woon lépp yebbeeku la ko war la ginnaaw dem, te yow xamoo ki lim la yebbi lan la. Moo tax xam-xam baax am na solo trop, ak xam li ngay def am na solo, te ku ñëw ci yow ne la jàkk nga xam kii ñëw kan la. Waaw, ndax xanaa xamoon ne jinne yi ñoo ëpp si ñi ñëw di seetlu si.
Mais Yaay Fall, nga yaakaar ni 11 000 francs bariwul tey ñi nga xamante ni tey dañu am problème bëgg a ñëw tey ci Yaay Fall tey te yoruñu 11 000 francs, 200 lañu yor.
Ndey, doo ma laaj li tax dawal guma ci ranch yi.
Waaw.
Doo ma ko laaj.
Lu tax dawalagoo ci ranch yi?
Ah, doo ma laaj ndax ragalewu ma ci oto yeeg yooyu, doo ma ko laaj. Ndaxte yërmande ji nekk ci man, man boo ma nee jàkk xam nitu yërmande laa. Man yërmande, ku ma xam xam ne je fais beaucoup de social. Sama borom kër bi moo tax ma koy sant, parce que li muy dund moo ko moom, man ak moom, moom may tëdd fanaanu guddi, moo xam ne li may dund lan la.
Moom tamit yow li moom tamit li muy dund, kon yow xam nga lan la, parce que moom moo la gën a garaaw.
May ma rek ma wax la, bokk man ak moom bokkuñu sax ay dimension. Bokkuñu sax ay affaire ñuy def.
Bokku leen dimension, mais.
May ma tuuti, waaw, may ma. May ma ay tam nit yoo xanaa yow sax am na loo xam. Koo gis am na lu mu xam.
Kii ma jàkkaarloo am na lu
Ma daane sama question day man ku ma xam-xam ne je fais beaucoup de social, dama bëri yërmande. Parce que man foo mu fekk maa ngi bëgg sama kër, dama bëgg togg lekk gi bari, ñu lekk naan kafre ambiance yooyu laay dox. Léegi dafa gaaw, loolu laay jaamoo Yàlla, ma jaam Yàlla ci biir nit ñi. Da nga ñëw doo yor dërëm, ma seetal la. Waaw, may la jàkk am yéene ne la ah yokkot génne sarax sàngal, defal nangam sa mbir dëgg, defal nangam sa affaire ubbeeku, nga décanté, yëkkati garab ne la am te ma nga sangu. Ku ma xam nit ñi ñu ngi may seetaan, ku ma xam fii ci biir dëkk bi xam ne loolu la. Ba may xamoon naa ne yow laa war a ñëw jàkkaarloo, da ngaa umu nangam, seetloo woon parce que seetuma say mbir, c'est pas un problème, c'est problème sama newu ci ba ma koy seet. Ni da ngay maandu, du ma yónni sama garab ay livreur, du ma ko def. Ku bëgg sama garab ngay ñëw ba sama kër dëju, ma yëkkati jox la. Boo ma xeebul, ku ma xeeb ma yeb la. Woowu ma kenn, woowu ma kenn. Ku ma doyloo, boo ma fekkee sama kër, sa aajo tax laa jóg, wallaay danaa faj sa aajo. Aw ma dara nag, waaye li ma Yàlla may dama ci faj aajo jaam, loolu sama mission.
Waaw, mais dama gis keroog soxna Aïda Saliou togg ay booli ceebu yàpp, or na ko ba mu baax, di ko saraxe. Est-ce que di nga def loolu?
Bu ma koy def, xam nga ndeysaan maa ngi koy ñaan Yàlla saraxam boobu nangu, soxna soosu nga tudd léegi ndeysaan, ndax ñoo bokk tedd ki. Mais dama lay xamal ne da ngay def lu baax, sarax ba nga xam ne moo gën ci jarul woo, jarul filmer, jarul kii vraiment, ndax nit ki li muy def moom la concerné. Man sama vie privée man la con sarax yi man la concerné. Bu fekkee lu baax ci réew mi ma di ko def, man la concerné. Du ma ci woo Massamba, du ma ci woo Mayra, du Feeling Dakar, du Pathé ak Demba. Ah, nit ki li nga def yow la concerné, da ngay def te Yàlla tax, jëf te Yàlla tax laa wax, waxuma affaire de bëri.
Soxna Aïda, nag ma woo téléphone, dégg nga, xam naa xamoo ma, xaw ma la, mais nag ma woo téléphone ñu waxtaan, parce que loolu bëggoon naa ci waxtaan, ñu waxtaan ci. Nit ku baax nga, parce que nag dañoo bokk ki ñu bëgg muy Serigne Touba di Serigne Saliou. Nga bëgg sama rakk ji, sama doom ji muy Wally Seck, looloo tax ma bëgg la. Mais il faut nga ñëw ñu waxtaan pour ceeb ak yi nga toggoon yu baax yooyu. Lu tax ngay woo caméra? Il faut nga ñëw ñu waxtaan ci. Il faut ñu waxtaan ci.
Léeg-léeg volonté yoo xam ne ndeysaan comme mën nañ la woo benn ndéygee buy seet wala benn yaay faal ne ko kaay kat, wala nga gis yaay faal loo gis ci dëkk bi, waaye ah nangam laa gis am sàngam. Léegi kooku pour nga am confirmation, pour nga togg filmer ko, kooku gis ko, xëy na intention boobu moo. Mais nag man bugguma di toog place nit ki ndax xaw ma lu tax mu def ko, ndax ku nekk lépp loo def rek yow lu ku jëli joo yaa xam ne nga xam tax mu def ko. Loolu tax damay maandu ci nit lu yëfi nit, waaye ñi koy nuyu de passage, mbokku taalibe la ah.
Gouvernement Sénégal tey, lan ngeen leen di digal fi feebar bi toll ak hôpital yi ni mu mel ak nit ñi ni ñu ñàkkee gëm feebar bi te mu nekk lu am nekk ci dëkk bi?
Sëgam Yàlla lañ gëmul, waxuma ku gëmul Yàlla nooy gëmee feebar bi. Ku nekk toog sa bopp, nañ jaamu ji Yàlla. Bu ñu jaamoo Yàlla rek toog sa, ku ci nekk boo jaamoo Yàlla toog sa bopp.
Ak fi réew mi toll.
Xam nga yéen da ngeen di wax corona, mais fa feebar bu nekk ci dëkk bi bu raw corona boo xam ne mooy rey nit ñi, ah, mooy bokkaale Yàlla ak ñàkk jaamu Yàlla ak mooy gu metti gi ak fen yu metti yi ak xor, iñaan. Soxor c'est infatigable. Iñaan, soxor, feebar boobu moo gën a garaaw corona te day rey, parce que soxor mën na la jox arrêt de cœur. Ah, da nga yéene nit ñi jàmm daal. Ku bëgg am jàmm daal, yéeneel nit ñi yëpp jàmm. Yàlla Yàlla ñu defal jàmm te ñu ku ci nekk toog sa bopp jàmm jàll. Bu ñu ko defee réew mi am jàmm. Loolu dong laa xam ko. Corona bi nag jeexagul, waxoon naa ko fi te dinaa ko waxaat. Yaa ñi ñaan nañ nag si Muntaxa suñu xëste bi ñu def, ñi ngi ñaan Yàlla lépp loo xam def nañ ko ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Addina bi yëpp moo ñi tawar Yàlla yëkkati leen, ñi ne ci sëg yi Yàlla sama borom xare leen àjjana. Ñi nga xam ne ñoo ne ci prison yi, Yàlla ubbi leen caabi ngëneel, ñu dellu ci seen iteeg seen aajo te leen fa yóbbu Yàlla tàqaloo duñu fa dellu. Yow xade waaye ku nekk daal réew mi fu toll na nga toog sa bopp te jaamu Yàlla. Bu ñu ko defee rek corona bi na fi jógee. Mois d' octobre ma waxati ñu ne waxati rek, parce que ma toog ci plateau bu jug te waxuma li ñu may dee. Octobre ci kattanu Yàlla sama borom nee naa la xam man du wax ay quatrième ba, damay la octobre ci kattanu Yàlla di nga fi gis leneen loo xam ne du corona.
Yaay Fall, li nga wax rëy na.
Ah, ci kattanu Yàlla, Yàlla fi Yàlla bàyyi ñëpp ñu fekkee te tal octobre bi mu ñëw soreetul nga dégg leneen corona ngay wax xaar.
Ah, yow tamit, yow Yaay Fall, tu nous aimes pas parce que ñun ñu ngi jooy coronavirus, ñuy xool nu corona demee nga ban mois lañ nekk? Août, septembre, octobre.
Dellu ci octobre, chaque 3 mois nga gis benn bu wàcc, chaque 3 weer benn bu wàcc. Fu ma nit ñi woo ma wuyu ko, maa ko wax man Yaay Fall, ñeme naa ko. Chaque 3 mois may la balaa dina wàcc. Li may ko Macky Sall mooy njiitu réew mi, moom la fi Yàlla teg, dañ koy nangul li ko fi Yàlla teg. Su ma telee dem affaire du ay sarax, nit ñi ñoo war a delluwaat seeni valeur te jaamu Yàlla, bàyyi soxor, iñaan, ñaaw teef yeeg yu bon yi ñuy def. C'est ça, bu ko defee dëkk bi am jàmm. Bu ñu ko deful nii rek la yaa mi ngi noonu. Yàlla dafa am fula de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.